Aca waa ñu dem.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la nag tey ñu teew fii Petit Mbao wala Grand Mbao.
Petit Mbao.
Petit Mbao. Salle bi nag yaakaar naa ne miin nañ ko, yàgg nañ fee jël si ki nga xam ne mooy Farouz. Ay coach yu baax nekk fi, ay coach yu professionnel nekk fi, ñu yaatoo yaatu, macha Allah, ñu xam liggéey bi te mën a yaatal, mën a partager, mën a teeru gan, ñu fekk leen fi. Tey nag ñu jël si Farouz muy waajal le 3 novembre si digganteem ak Cheikh Super Diamono, Jandeer Production tëggu ko, muy Ablaye Diakhaté. Mu nekk promoteur bu yaru, promoteur bu dal. Yàlla xam na ne gëj nañoo déggante, mais nag nit bu fekkee ne daf la jox cër, jox la yar, jox la teggin, lépp loo xamante bi ni dugg na ca wala muy waajal journée, da ngay jóg jàppale ko ci. Jóg jàppale ko ci mooy dem jëli mbër yi te doo xaar mu woo la wala mu bañ la woo, parce que loolu mooy suñu liggéey. Parce que yaakaar naa ne Ablaye Diakhaté, lépp lu ko waaye defal lu nekk, yaakaar naa ne da nga koo fay li nga xamante bi nii mooy bor bi. Parce que promoteur la boo xamante bi nii waa làmb buñ ko découvrir ba xam mooy kan, ba jàppale ko, di ko mën a jox ay bis yu baax, dina fi def ay yeneen événementiel yoo xamante bi nii moo ëpp yi. Fii nag fa la daj dëpp gi, parce que Farouz mii rek moom ak Cheikh Super Diamono grand combat la, devise bu leer nañ, ñu boole ca Jam Ceeri ak général Malika, lambu amateur. Farouz, ma am mbégte ak contentement bu baax a baax di la dalalaat, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet di borom Njujuf, borom Lambaay, borom Njakalak, borom Lambaay Dakar, nga dëkk sax dafa bëri.
Gol Badiane.
Borom gol bi, maa ngi lay siyaar.
Modou Anta, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, di leen sant suñu ñaari waajur, sant site bi Gaston Production. Xam nga, di nuyu waa salle fi ñu fekk ci Côte d'Ivoire.
Macha Allah.
Xam nga, waa Xéwal Fitness yëpp maa ngi leen di nuyu.
Xéwal Fitness.
Waaw, di nuyu sama doom nday. Xam nga, ñoom Modou Fagale ma ànd entraînement yëpp. Xam nga, ñoom Malick. Xam nga, ñooñu amul seen fay. Xam nga, di nuyu jàmm nga Sika Mbaaw. Xam nga, Tëli Karo, Tëli Maam Jaara. Xam nga, Sam-Sam Buun, Kër Massar. Te wax Gol Njaay, Gol Fay, Njujuf, Njuum, Mexe, Mbal mi, Ceenoo, Ñaxab, Mbootal, Lulub. Xam nga, ñu nuyu tund pôle bi yëpp tamit, ñu leen nuyu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, googam, xam nga, Njaargal Fall yëpp ñu leen nuyu.
Am na
Di nuyu waa Ndangal ma, waa Jaari, xam nga, waa Njobeen ñëpp, Tàlla ñëpp ñu leen nuyu daal.
Macha Allah. Ok, am na solo. Ngay waajal sa combat sa diggante ak Cheikh Super Diamono, jóge ci combat contre Kaw Cissé. Yaakaar naa ne le 20, Kaw Cissé, ah.
Waaw.
Le 27 juillet la woon, samedi le 27 juillet. Amaat combat ci ouverture saison, lan la mën a def ci mbër? Da koy motiver wala lan la?
Non, dañuy compétir. Xam nga, làmb moom, comme mu nekk sa métier, xam nga, am nañ benn métier sax, mais làmb daf ñu yàqal lu bari. Kon tey bu ci nekkee rek daf ñuy jaral. Bu ci duggee ba léegi làmb daf ñoo jaral. Bu ci amee ay dog-dog tamit, làmb moo ñu jaral ba tax ñu am ay ndog-ndog. Parce que tey footballeur yi sax dañuy gis footballeur day nekk au top ba yàgg rek.
Sport moo
Boo xoolee ay Rodri yi ngay gis, dañuy nekk au top di xëccoo ballon d'or, jékki-jékki ne am na ligament croisé, xam nga, dañuy toogaat xaaraat. Xam nga. Kon tey jii di bu dee suñu carrière demee noonu rek, dañuy xam ne lii suñu borom namu ci ñun quoi.
Macha Allah.
Suñu yaafus, parce que xam na ne mën nañ métier mi. Waaw, te ragaluñ ci.
Macha Allah.
Te amul lu ñu ciy dute tamit. Waaw.
Ok, am na solo. Lan moo la boole ak Cheikh Super Diamono? Parce que yaakaar naa ne gàtt gàtt rawante ngeen benn saison wala ñaari saison.
Dëgg la, toll làmb moo tollatu foofu quoi.
Waaw.
Làmb tollatu foofu. Yaakaar naa nga xool mbër boo xam ne day dugg ren, jox ko mbër boo xam ne rawee na ko ay 20 ans ak 15 ans.
Waaw, am na, bëri na.
Làmb tollatu foofu noonu quoi.
Bëri na.
Suñu la joxee mbër nga xam ne wóor na la kii def na dara ci làmb, da nga ko war a jël ngeen bëre quoi.
Waaw, effectivement.
Da ko soxor baaxul.
Waaw.
Parce que tey boo ne tooyee nga ne tey du ma bëri Cheikh. Am na loo ko xañ.
Waaw.
Waaw, kon làmb dafa toll foo xam ne man il est temps moo bëri woon ak caat, fekkan gars yi nu nga naa may loxo. Kon dépassé naa fii, mais da ngay dem bëri say bëre yëpp daal leen ñu naj la suuf, du la nungoo may sens. Te loolu yaakaar naa loolu du làmb quoi. Waaw, làmb gagne-pain la daal, kon gars yëpp war nañ jàppalante.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne caat bu Boy Bambara ku ko daan rek ci carrière bëri na ñun mën a wax ñoo xam ne Farouz freiné na leen ci làmb. Yaakaar naa ne caat champion la ci biir làmb, mujjee daan ki nga xamante bi nii aussi tamit mooy xale bi nga xamante bi nii mooy ki dëkk ci Dalifort, muy Kaaw Cissé. Yaakaar naa ne nañu jox ko Cheikh Super Diamono, mais nag foo du ma ne la am nga combat, parce que ay combat nga yàgg am, ku bëreeg doomu dàngu, bëreeg ñeneen ak ñeneen, bëri na, bëreeg marle, bëri na ñoo bëreel ci làmb. Tey nag Cheikh Super Diamono nga am, xale bi nga xamante bi ni macha Allah day xeex di bëre, di bëre di xeex, nan ngay waaje?
Xam nga ni moom ragaluñu ay xeex di bëre. Ñun moom wax dëgg Yàlla, xam nga lan la ñuy moytu ci mbër?
Waaw.
Mbër boo xam ne carrément du nga taxaw.
Du bëre.
Waaw.
Waaw, kii de day bëre si.
Ñun loolu la ñuy moytu ci mbër quoi.
Waaw.
Yàlla xam na ko, ba ma commencé ba taxaw mosuma jël, billaahi wallaahi, mosuma jël vidéo Cheikh na ma ko seetaan, du am.
Ah, erreur la nag.
Non, parce que li problème bi, man dama xam ne ci man, xam ne samay coach, parce que tamit di nuyu sama coach yi ma entraîné yëpp, ku ci mel ni Djiby Ndiaye, xam nga, Grand Mbodj Rebo, xam nga, Abim Ndiaye, ñun ñëpp maa leen nuyu baax a baax a baax a baax.
Ok.
Parce que tamit Yaakaar naa bu fekkee cuune rek mooy def jël combat di jëm analyse muy bëri. Non non, man lu mu wër andi man naa ko, man wér laa doon jooy. Kese.
Te instant yi?
Déggoon la wax man yow ah loo gis. Xam nga bët du nattu, mais tey maa ngi entraînement loolu pharmacie naan maa ngi entraînement moom wax ju yàqu la rek.
Waaw, c'est l'image qui parle.
Waaw, maa ngi entraînement wax ju yàqu la rek. Ñun moom incha allah lu mu ànd bu ñëwee da nga ko fekk bu neex suñu borom.
Waaw. Ok, mais est-ce que xam nga Cheikh par rapport ak comme nee nga seetaanoo combat yi mu jógee, ay Scorpion la bëreel, ay Boy Jules la bëreel, ay kii nu mu tuddati Giro Seras la bëreel, ay Brise de Mer, bari na bari na. Comme niñ mën a waxee yow ñi nga bëreel, buñ àggee ci moom dinañ ko wax kan mooy Farouz. Mais gis nga combat yi mujj, rawatina armée bu ngéwél nga xam ne toll na ni comme yow.
Non, boobu sax seetaanu ma ko de, Yàlla xam na ko, seetaanu ma benn combat.
Ah, armée de toll na ni yow moom, armée bu ngéwél.
Non, xam nga cin bokkul safin.
Plus de 110 kilos, 115.
Déggal lu wax, cin bokkul safin, même aar man na maa gën a diis, man na maa def lépp, mais déggal ma la wax.
Waaw,
Mbëri qualité mbëri, lamb du doole.
qualité yi bokkul.
Lamb doole bëri ci.
Waaw.
Mooy dégg nga, lamb doole bëri ci. Lamb sa yaram day nangu benn, day nangu. Ñaar nga tarbiyu ko. Ba pare jàng ko mën a bëre. Yàgg di contact nag. Waaw, loolu mooy bëre.
Ok, mën nañoo xaar yéen ñaar ngeen wure ci bëre. Bu ñu wuree ci bëre mën nga koo juumloo. Wala top 5 mën naa.
Non, yow xam yéen déggal ma la wax, man mbër bu jax.
Non, xam naa la nag ba ngay daan jokkeel ak yëpp fi la ma fekk, mais faut il fallait que nga wax ak gars yi.
Non, xam nga ñooñu sax déggal, xam nga ñooñu sax du ñoo supérieur Cheikh ci làmb, mais xam nga làmb moo demee tey doo xam ne ni léegi.
Mais loo mel ni comme adversaire bi gënalu la nga xaw a sedd quoi. Mel ni da nga war a bëri ñeneen ci kanam.
Non, gënal na ma de. Gënal na ma de parce que moom laa war a bëreel. Non, pour l'instant nii sama bët teguma ko ci kaw ci Cheikh.
Voilà, ci Seex moo fi ne.
Wax dëgg ni Yàlla Cheikh moo fi ne fi mu toll nii, Cheikh laay waajal.
Waaw, voilà.
Waaw, di ñaan Yàlla mi am ndam, Yàlla may ma ndam ci kaw, mais xam nga
Mais day mel ni dafa am loo denc quoi, loo xamante bi nii bëggoo ko génne lu
non, parce que tey jii su fekkee man dama nekk ni dute naan ay Cheikh dinaa yàgg moom wala du ma yàgg moom, man bi ma teg sama ngéem seet leneen. Parce que man déggoo li ma la wax, xanaa déggoo li ma la wax, man fekkee maa ngi am doute ci Cheikh dinaa ko daan wala du ma daan, man mën naa teg sama ngéem seet leneen wala dinaa ko jàpp mu rëcc ma teg sama ngéem.
Ah, écurie bu mag ba la nekk de, école de Mor Fadam. Waaw, ci Seex. Waaw, kon ça veut dire yaa dàq bëre Seex.
Non, Cheikh maa ko dàq bëre moom, wax dëgg Yàlla maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Man kay ñëwuma ci xeex bi, ci bëre bi laa ñëw. Seex ak ni mu nekkee professeur.
Te bul fàtte ne Pambaay mooy seen professeur di maa laal na, da nga ko fàtte.
Ah, Pambaay kay laale ngeen ca Iba Mar Diop.
Waaw, xam nga ko ëpp jom Cheikh, moo ko ëpp jom, moo ko gën a mën a muñ, moo ko dàq xeex, moo ko dàq bëre.
Ah, laale ngeen de. Ah, waxal amateur yi yaa Pambaay nu mu demee.
Yaa waaw, dama fa demee danoo xeex ba arbitre daan bàyyi leen seen xeex bi ngeen bëre.
Waaw.
Waaw, 20 minutes yoo xam ne kenn amul avertissement.
Ah, ok,
Xam nga loolu Cheikh du ko fa xaar, du ko fa xaar, du ko fa xaar de.
du ko fa xaar. Ah, Seex kay moom booy dóor muy ñëw, Seex ragalul de.
Waaw, na ñëw. Yàlla xam ne Cheikh fu ma ko jàpp jël la.
Mi ngi nii di la seetaan kay.
Cheikh maa ko dàq bëre, fu ma la jàpp jël la.
Laa ilaha illallah. Foo jàpp jël.
Amateur yi daal laay woo, xam nga mbiru amateur la.
Non amateur yi dinañ ñëw.
Dégg mu la wax, Yàlla xam na ne Cheikh maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre.
Yaa ko ëpp doole. Parce que nag dañ la gisoon nga jël yenn maas yi, mais instant yi ca foo bu njëkk ba doon bëreeg Ahmed Dem lañu boobu gisatuñ ko. Instant yi foo bu wàññeeku la ñu gis bu ne kekk.
Non, xam nga li problème, man sama côté laa day nax ñu bëri, man fekk su ma sama yaram mënoo ko gis, parce que dafa am ñoo xam ne ay màggee ay biceps.
Waaw, foo meegre. Waaw.
Xam nga mbër bu ne ak ni ngay màggee.
Waaw, si.
Waaw, te am ñoo xam ne amuñu biceps, man sama classe ñoo ci la bokk, amuñu biceps.
Ok.
Ñun suñu état ba na ko war a génne suñu nopp.
Ok.
Waaw,
Ok, am na solo. Léegi comme yaa ko dàq bëre, xeex nag bu ngeen ca demee mu fatt bëre bi xeex ak yow.
Cheikh waaw, Cheikh dëgg, Cheikh maa ko dàq lépp. Dama ko nga mbër yi, waxuma la Cheikh, mbër yi man maa leen dàq muñ, maa leen gën a ñeme géew.
Kon Seex lu mu am ci yaa leen dàq muñ.
Yàlla xam na ko, maa leen gën a ñeme géew.
Ok, biir géew de lu ne la, biir géew daa garaaw de.
Non, maa leen ñeme, maa leen gën a, man nan ma gën a bëri wax ci mbedd mi nag, mais bi desul lu biir géew, arbitre làmb moo làmb la.
Waaw, pare nga, pare nga.
Fere nga, fere naa. Foofu lay xam, foofu lay xamee góor ñi.
Mais nag combat bi am na solo ci sa carrière lool, donte daan nga nag ñu raw Seex ci làmb ay caat bu booy bambara, mais combat bi dara la ci carrière bi.
Dara la ci carrière bi, mais moo tax ma koy ba jël ko waajal ko di ko waajal rek. Xam nga tey jii boo gisee li may def ci nga xam ne comme làmb am na fu may xaar te waaw dama fa bëgg a yegg, parce que tey tund lambaay boobu ma dëkk noonu am na ay mbër, mais dafa manqué ay mbër.
Fu mu lay xaar, waaw. Ok. Dafa rafle champion pire.
Waaw, dafa rafle champion, te xam nga gars yi ñoom ñu ngi may teg loxo, des na nag, mais ñu ngi may teg loxo. Waa dëgg na Yàlla, lambaay ñu may teg loxo bu baax. Am ñoo xam ne tey amuñu yéene, amuñu moyen bi, mais dañ lay woo di la ñaax, di la wane ne waa mais amuñu moyen yi, nga xam ne ñi bëgg na mais mënuñu.
Di nga leen woo, di nga leen woo ñoom ñëpp. Waaw, am nañ yéene bi quoi.
Dañ lay woo di la ñaax naa la góorgóorlu, xam nga dañoo war di dégg.
Macha Allah.
Te amaana incha allah bu neex suñu borom, su ma Yàlla rëyut gàllankooruñu, non day ñëw moom.
Yàlla na yéex, Yàlla na yéex, mais Yàlla na yéex, Yàlla na yéex.
Amiin.
Ñuy profité di jaale waale Fourière, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom xare àjjana te yéex.
Waaw, di ko ñaanal rek frère, mbër bu baax la bu yaru. Waaw, tamit di ñaanal sama rakk Modou Fall, Amrane Fallou Ndiaye, Modou Fall ku ma jege ñoon, sama xarit, Yàlla da koo jël, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana.
Waaw. Allahumma amiin.
Waaw, moo ñëw fekk ñëpp.
Ok. Ok, am na solo. Ba tey lan ngay wax promoteur bi aussi tamit, parce que yaakaar naa ne jandeer, waaw.
Jandeer dafa lu am solo.
Waaw.
Nee na bu ñu duggee ci làmb lay noosegul xaalisu làmb, te il est temps làmb fay ko.
Waaw. Dëgg la.
Wax dëgg ni Yàlla bu dee sama côté bu tëddee na nelaw Cheikh.
Ah, alhamdulilah. Ablaye Jaxate.
Waaw, parce que man moom bul son sa bopp, Michael Fora day retour bu am doole.
Waaw, yow moom da ngay mobiliser yow moom.
Incha allah. Yaa may dégg? Non, man xoolal.
Yow moom loolu moom parce que da ngaa raaroon ca doomu dàngu 2018 ñëw contre Bulldozer andi fa mbooloo mu may yem man.
Waaw. Parce que li problème man jàmm ngeen si Kamba damaa sequl ak ñoom ay affaire de écrit wala affaire de ay mbër ak yooyu noonu. Ñoom ku ma ci gis muy mbër yi fa takk ngemb yëpp yëpp yëpp, amul mbër ma ciy gis te joxoo ma cër.
Cër bi.
Amul supporter mbër ma ciy gis joxoo ma cër. Kon dama leen di waat ñoom ñëpp rek. Parce que Jandeer war ñu gën a gore quoi.
Waaw.
Te tamit il est temps, xam nga ouvrir saison dafa metti. Te Jandeer il est temps mu am xaalis ci làmb quoi. Te Yàlla suñ combat bi ni mu permettre yëpp di ma tëggee ñàkk ma ñàkk koo rëccu.
Macha allah.
Yàlla na demee nii, Yàlla bu mu ko rëccu.
Allahuma amin. Léegi nag ëmma lu muy waaj, sa patron lu muy waaj, ma Balla de lan doon xaar te mu jéewul am.
Do sama tête de file mi ngi ñëw de, mi ngi ci entraînement yi doy waar de.
Ëmma seen.
Waaw, bu nit ku baax.
Waaw.
Wax dëgg ne Yàlla combat bi dama dem mu génne xaalis bu bari ne ma fóor ne ma fóor dafa am sama doom bu wàññeeku, di ko ñaanal nag doom boobu Yàlla na ko dëddoo jàmm rek.
Laay ndes man de xam naa ci dara ëmma rek fa yaru. Doomu kan?
Doomu mbër bi waaw.
Doomu ëmma seen.
Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla na ko dëddoo jàmm quoi.
Oh. Depuis kañ?
Ay trois léegi mu xaw a diire léegi mu ay 4 semaines 3 semaines kay.
Ah, loolu kay yàggut. Oh, massa waay, massa.
Waaw, xam nga sama waay la. Di ko daf ma yéene tamit.
Massa waay.
Wax dëgg ne Yàlla nga ba ma nekkee ci jafe-jafe dama ni xam nga bala nga ndax ñooñu ñu toppee mbër xaalis.
Si.
Te man dama dem foofu ma nekk jafe-jafe xam ne mbër mi yàgg naa jaar ci ay jafe-jafe. Kon te boo demee moo xam ne nii gérer jafe-jafe.
Waaw.
Ma ñëw mu gëmloo ne ma sa bopp bi day toog. Te da nga war a nekk champion.
Laay ndeysaan.
Xam nga fayal ma saal sama koy passé. Bi ma ñëw mu ne ma kaane ma fayal la saal. Ma ne ko non non, li ma fay baal ma préparé ci. Parce que amul combat quoi. Nekk nit ku baax ak soxnaam Xuja. Xuja daf may fekk may toog sax may jël xaalis bëri di ma jox.
Waaw. Aka baax. Te mën a togg.
Di ko ñaanal rek. Waaw, Xuja Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ju bëree bëree bëri.
Macha allah.
Waaw.
Ok, am na solo. Farouz, ma bàyyi la nga woo ñi lay jàppale ci combat bi.
Damay jàppale ku ci mel ni Michael Fora rek di ko woo ci combat bi baax a baax a baax a baax.
Ah, Michael, bii nag benn la ci bési de. Il fallait que nag nga ñëw, loolu moom maa koy adressé directement.
Non non, moom sama waay la, sama waay la.
Waaw, Michael nit ku baax waay.
Xam nga rek seetaane seetaan dugal suñu diggante. Mais nit ku baax la.
Non, nit ku baax Michael Fora.
Kooku maam ba may bëree mbapat ba tey. Ba xam nga promoteur la woon, mbër la woon, promoteur la woon. Tëggal na ma ay combat mbapat ñaar.
Deret bee ko sonal.
Waaw, te Yàlla dafa dogal nit day bëgg nit, Yàlla dafa dogal dafa ma bëgg, du xaaj du dara, mais dafa am lu gis ci man bëgg ma, man tamit am lu ma gis mu bëgg ko.
Macha allah. Jërëjëf. Jërëjëf.
Xam nga di nuyu tamit sama góor a géey.
Gora Gueye.
Waaw, fi la jaay pièce détachée Rif Sak garas malien yi fii ak mbay Ida Gueye ruk Espagne. Man jàggat ñoo may jàppale ak sama booy koñ yi. Ku ci mel ni Awa Siber tamit moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ak Fëgala États-Unis.
Fëgala fëgala bële borom quatre vitesses yi.
Waaw, Pakala Lamsaar tamit. Waaw, Pakala Lamsaar tamit moom lu lay def sama combat. Sama doom day moom Malick moom du ma ko santati quoi, sama waay la. Xam nga ñoom Laat Sarr waa mbeddu mag yëpp. Xam nga mbeddu mag yëpp képp ku yeewoo jàmm ngeen si Kambaaw Ndofène Lambaay nag am na politicien bees.
Macha allah. Kan la?
Xam nga ñu naa ko Nde Yacine Njujuuf la dëkk, Njujuuf.
Ndeye Yaas, ah, Njujuf la dëkk. Njujuf wanag wala ban Njujuf?
Waaw, Njujuuf gi Njujuuf nga jëkk Njujuuf Fallou Ndiaye.
Ah, ok.
Njujuuf waaw, mooy Njujuuf nag waaw.
Waaw, mooy Njujuf wanag, waaw.
Waaw, Nde Yacine mu ngi dëkk Bambey, mais Bambey lay jàngale, mais mu ngi foofu madame Bey.
Ok. Macha allah.
Di ko wax ne ko nag Yàlla na suñu borom doo nga jël nga nekk député, parce que ñun amuñu lu Lambaay.
Amin waay. Ah oui.
Waaw, na tund Lambaay yëpp takku jàppale Nde Yacine, Yàlla def ko député.
Kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul.
Nde Yacine Ndiaye ñu ngi lay woo ci combat bi yow tamit.
Amin. Jërëjëf.
Waaw, xam nga di woo tamit ku ci mel ni sëñ Góora Sëy, sëñ Góora Sëy Caara Asir. Di wax nag Lat Sarr képp ku mën a jàpp ci bolo yi na nga jàpp ci wala jënd béy gars yi mobilisé def stade. Xaadim yow moom amu fayam. Chaque jour bu may dem entraînement xaalis ba la génne jox ma.
Macha allah.
Esprit milliardaire la yor quoi, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla dafa xiiwal.
Amin, amin, amin.
Bàyyi laa jaay ko ginaar xam nga.
Macha allah.
Di nuyu képp ku yeewoo jàmm ngeen si Kambaaw sam sam telikaro buun tarkindaa yëpp maa ngi woo sama combat bii nii.
Jërëjëf.
Waaw, amul xaaj amul seen, ñëpp laa woo ci sama combat, mbëri ndaw yi jàmm ngeen si Kambaaw yëpp. Coach Jibi Ndiaye aw ma sa fay. Jàpp nga ji baax a baax a baax a baax, Yàlla na Yàlla mi am fa, Yàlla na Yàlla fay.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu waa jàmm ngeen si Kambaaw bi yëpp, ikiri Jali Birama Coor, ikiri Lamsar, Père Max Mbargane, xam nga ikiri Bosco Sow, jàmm ngeen si Kambaaw, ikiri yëpp maa leen di woo ci combat bii nii.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di woo waa Tay Shinger bi yëpp.
Macha allah.
Waaye tey aw ma sa fay, ñoo bokk dëkk.
Waaw.
Waaw, dëgg la nag yéen fi ngeen féete amu leen droit far, mais guddi guddi Lambaay bi ñun ñëpp ñoo bokk. Fallou Ndiaye tamit wax na dina ñëw mais gisaguma ko.
Ndiaye production.
Te waaw, te def ci war di jàpp.
Macha allah.
Parce que ginnaaw Yàlla ñun la moom la Yàlla def foofu muy nekk promoteur, mais ñun la fa Yàlla def, yow la fi Yàlla def nga nekk reporter, mais ñun tamit dafa Yàlla def ñu nekk ay mbër. Kon yéen ñëpp da leen war duñu jàppale.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ginnaaw xam nga di santaat dem sama soxna bu baax a baax a baax a baax ak ay magam yëpp, maam Jaara Espagne maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, ñun samay waay lañ. Xam nga affaire du xaalis quoi, mais ñoom ñëpp man gars yi samay nit lañ quoi.
Jërëjëf.
Te incha allah Jandeer production di ko wax ne ko na la sa jaamu yàgg, dinaa mobiliser, dinaa bëre, dinaa duma, dinaa daan incha allah bu neexee Yàlla.
Macha allah. Macha allah. Macha allah mbokk yi, ñu amaan mbégte ak contentement jël si woon ki nga xam ne mooy Farouz fii nga xamante bi nii fi lay entraîné, muy Xéwal gi fitness. Ah, macha allah, ñuy sant mboolem coach yu fi nekk, di leen bëgg bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Fitness waaw.
Moom suñu waay la, yaakaar naa ne suñu dëkk yi sorewul fële ca Bawol, comme ni mu ko waxee rek.
Jéy Seen tamit woo ko, Jéy Seen dafa war a ñëw.
Jéy Seen, waa Jéy Seen aussi tamit, Farouz nee na mi ngi lay woo ci combat bi yow tamit.
Jàpp ci bolo yi.
Nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa ne moom loolu du dara ci moom pour mu jëndal la bolok comme bonjour. Jàppale ko, jàppale aussi tamit adversaire am. Adversaire am aussi tamit di Seex, nekk ku baax, di sama waay aussi tamit man mii. Parce que yaakaar naa ne yàgg naa koo jël, yàgg nañoo Sekk ay teranga, moom tamit mu nekk nit ku baax a baax. Waaye nag combat bi moom mënta yomb moom, yéen ñaar moom.
Non, nit la, man dama dem entraînement, mais nit ku baax la de.
Ah, da ngeen doon daje entraînement. Waaw, xol bu rafet la yor nag.
Nit la, dama ñëw fa jënd ay teranga am indi foofu. Mais xam nga lamb lamb la quoi,
waaw, lamb lamb, yéenay mayante xaalis.
Waaw, mais daal na mobiliser moom tamit, na mobiliser. Waaw, ne ko waa wol waa Guédiawaye yëpp ñëw. Supporters yi nekk fi di yëngal, maa ñu yëngal suuf. Incha Allah.
Macha Allah, mbokk yi, loolu am na solo te yaakaar naa ne lu promoteur bi bëgg la. Di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production Sam. Jërëjëf.